Di ngeen toog, ngeen toogaat ci suuf. Balaa maa dégg ñu naan maami, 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 dem leen xooli ji waat, dem leen xooli ji archive yi li fi maami def. Fii kenn xeexu fi la ko Ahmed Khalifa Niass waxoon. Waaw, moo ko wax de, te ba mu ko waxee kenn attaqué wu ko. Cheikh Omar Diagne bu mu ñëwee ne nañu bindaat histoire, patriote ci boppam ñoo ko xeex ba ñu dàq ko. Te xam ne Alif Ahmed Khalifa Niass wax na ko lu fi ëpp, waaye nag dafa yor benn sant bu nga xam ne sant boobu ku ko yor kenn du la jël, du la attaqué. Sénégal dafa am ni ko Akhenaton doon waxee, borom sant fëgg jaay yi ak borom sant yu mag yi. Lii nag tant que jële wuñ ko ci réew mi, wallahi azim, réew mi dina yéex a avancé. Yeewu leen, loolu laa bëgg ngeen yeewu. Waaw, te di ngeen yeewu par Incha Allah rabbi.
Macha Allah. Macha Allah, ma bëgg a sonal man
Ñi te nekk nag ñoo ci nekkeex ci di nga xamante ne mooy degré motion, ñoom ñoo ko war a xoolaat. Man damay wax ci sama côté, man nekk ma ci ay tur wala nit ki wala lii, man tollu ma foofu. Ah, man dama am justice boo xamante ne que dafa taxaw avec fermeté, xoolu ci qui que ce soit nag, ak foo munti bokk ak foo munti bokkul. Ba ci man mii di wax ak yéen, man tey jii, man mii su ma ci juumee ak ma bëgg yaa Seydina Ousmane, jege bëgg sax son excellence, ba pare fonk sama constitution, fonk sama institution, ba pare may def la nga xamante ne que du dëgg du yoon.
Waaw Baba, xaaral ma am place ma jël la. Baba, xaaral ma am place ma jël la. Yeggalil, yeggalil.
Su boobaa man ma jëlee si sama bopp référence. Su boobaa ñoom nañ ma jël teg ma fa nga xamante ne que man kat lii nii dama ci juum, te loolu mooy la nga xamante ne que mooy jub, jubal, jubbanti. Nul n'est parfait, waaye am na loo xamante ne que bu dëgg bu taxawee foofu dala ciy indil la nga xamante ne que yow mooy góorgóorlu yow ci la nga xamante ne que mooy loolu, te kenn matul, te lu lay màttali mi ngi ci ku ci nekk ci sa morom, te bu ko xeeb. Kon.
Salaam les gars.
Tey jii koo xamante ne que yow natt boobu da nga ko ci teggi ci aspect ba nga xamante ne ko tey ji loolu mooy nekk, te loolu moo tegu, te tey ji loolu nag mooy problème bi nga xamante ne que nag moo teg ci ñoom nag loolu gën leen metti. Man tey ji su may dégg ñu may wax ay waxu tur, aw ma problème de, je n'ai pas de problème avec les tours, mais képp koo xamante ne que yow ci sa loxo dafa taq ci li nga xamante ne que tey jii ci saytu bu ñu koy wax, man dama koy relativiser sax ci la loi de l'interprétative bi nga xamante ne que c'est la clarification bi nga xamante ne que mooy continuer, te dañuy clarifier, mu neex leen mu naqari leen ñoom ñëpp. Kon tey jii muy tur yooyu, bëgguma fi sa tudd ki ngeen fi wax muy waali woo ak keneen ak keneenoo, sama yoon nekku ci. Képp koo xamante ne que yow tey jii danga ci takk rip, yow ci rapport am fu mu la épinglé, yow mu neex la mu naqari la, man je le dis haut et fort, te du ànd ak émotion. Yoon moo lay woo nga tekk ci yoon, coow li jeex tàkk. Kon nag ñi fi nekk di xuutar xuutar yi, yéenay xool seen bopp. Fi may daanelee nag mooy kuñ naan xëtër ba xëri doomam boobu di Amadou. Dama leen di jox benn wax. Yéen a ngi fii nekk di may wax ay waxu nationalité, dugg na fii, génne na fi. Man dama leen di wax lu simple: nit ki ak nationalité boo munti am, ba ci sa nationalité réew moobu, du taxaw di daganal la nga xamante ne ko mooy sàcc. Negem américain seen jëm bopp am neen ay américain ci seen biir réew te dagal ñu la nga xamante ne ko mooy sàcc. Déglu leen ma de, ngeen bàyyi ci xel. Kon yéen ñi di wax ay double nationalité dugg na fii, ñu koy lijjanti, dañ koy lijjanti te dañ ciy teg daqaar ak njambaan moom saf saf, te maa leen ko wax. Negem américain seen jëm bopp ñoom, muy espagnol ak français, ko leen munti xam, nga am yéen seen double nationalité, yow nga sàcc ne da ngay dem di fa mbëbëtoo ne man nationalité ba laa yor, fa laay làqatoo, sàcc naa. Yéen arrêté. Ñun gis ngeen époque bu ñuy nekk, xoolal, ñun ñu ngi ci 2025, ñu ngi fay dugg bay dugg ci 2026, nekk ci jub, jubal, jubbanti. Sama gars yi, yeewu leen. Bu fi kenn nangu tey jii ngeen di toog ñuy use seen mind, du use seen brain, naan leen fa la làqatoo, fa la mbubboo. Non, arrêté, arrêté. Amul benn dëkk buy di cautionner loolu, amul. Sama baat ci kaw nag. Léegi nag kon foofu noonu moom, man damay wax ni que man foofu awma sax lu ma fay wax. Kon mu neex mu naqari, natt bi day dellu si bàyyi foos nag. Xëtër bëxëri moom nag waxuma ay waxam, moom li ci kanam mooy ñëw. Grand, man foofu laay daanelee rek pour wax leen ni que yéen xolo, incha Allah nañ ko canaliser rek.
Bin bin tekk ak tey, billaahi, Sénégal développé day jëm sa kanam ba 2000 infini, ba 2000 infini, ba bañ koy lem def ko basan. Sénégal ci jub jubal jubbanti, xolo fa lañ koy taxañee ba bu ñuy dekkee ñun ñëpp suñu ruux yi dekk, dañuy sant Yàlla ba ñu nekkee ci jub jubal jubbanti. Wasalaam.
Jërëjëf Sonko mooy Diomaye.
Salaamaaleykum.
Ma
jub jubal.
Macha Allah, macha Allah.
Léegi ma buruxlu.
Macha Allah.
Waa Lamine.
Am na solo.
Hamza moo waroon ñëw de, Hamza moom yàgg
Ak kii mooy ñëw.
Bàyyi ko mu dem.
Hamza wala Tidiane? Lamine, yow ñëwagoo de.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaw, Lamine nag, Lamine nag kilifa la nag, Lamine kilifa la de.
Lamine day
Tidiane da nga moytu de.
Bokk de, gars yi mun nañoo yéeg ba pare, après Tidiane moom mun naa nekk.
Lamine moom Waaw, Tidiane mooy borom kër gi moom.
Asalaamaaleykum.
Tidiane moom mooy kër gi.
Mun nañoo may Mun nañoo may gars yi ñu wax ba pare quoi, garaaw.
Dama pause quoi, dama pause, jàpp leen.
Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Xëtër bëtër moom mooy xëtër Bëtër Sall, xëtër bëtër Sall yi, xëtër bëtër.
Wala du man. Waa ji, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Metti na ma barki Yàlla.
Maa ngi nuyu Maa ngi nuyu Mame Miranda, di nuyu waa panel bi yëpp.
Tidiane metti nga ma. Tidiane.
Am na solo wallaay, gars yi duñ développé fi yëpp am na solo. Mais damay wax sénégalais rek, il faut que ñun, il est grand temps, il est grand temps que le Sénégal se réveille.
La guerrière, dama laa
Sénégal dañoo war a yeewu parce que xam ne mbir mi sunu mbira, sunu mbiru bopp la. Li nga xamante ne yow yaa moom état, xam nga ñun dañuy à chaque fois naan le gouvernement du peuple, par le peuple, pour le peuple. Mais boo demee ba ñi lay gouverner di jël li nga xamante ne da nga leen maanaam jox leen, jox boo leen joxee lépp, diriger leen, doxal leen, gérer leen, ah ngeen wàññi lépp luy corruption, lépp nga indi teg transparence, lépp li nga xamante ne maa alal réew mi dañ ko war a ñoŋal, téye ko nu mu gérer ko nu mu war a gérer ba nit ñi mën a faju, mën a lekk, mën a naan, ah mën a am dund bu day bu teey. Loolu lépp ay nit ñëw di ko salfaane depuis Mathusalem nag, depuis la nuit des temps. Ils sont ici, ils détournent de l'argent du contribuable, def leen neex, am tabax ci ay kër, di voyager, def leen neex, maanaam di voyager classe d'affaires, di dem voyage vacances aux États-Unis, en Europe. Waaye tout cela ci suñu alal. Nit seet si leen, ñu jël si alal jox leen, ay événement am, ñu ñëw financé leen ci leen suñu alal boo xamante teguñ ko fenn. Ay nit ba ay artistes di ci dugg ak yeneen dugg, gars yi beneen nguur ñëw, maanaam régime bu bees ñëw ne lii dañ koy teg ci yoon. Gars yi di gis loolu ay par loola naan nii dañoo bëgg a faagagal nit ñi ci neen quoi. Sénégalais yi, il faut que ñu yeewu, yeewuwaat, parce que addina bii boo bëggee avancer di nga avancer, mais bëggul avancer da ngay traîner rek. Dañoo war a bàyyi man ay adulé ay nit. Jamono ji gi nag lu mu wax dafa leer, dafa ne mbooloo ak lan alal moo yor mooy doxal Sénégal fu mu toll nii. Boo amee mbooloo, gars yi duñ lay may. Boo alee alal, amee alal aussi, mun nga am mbooloo, xëcc mbooloo, wala nga am problème rek commencé di financer ay à travers la presse, gars yi di la waxal, di la kaasal, nga yaakaar ne yaa fi ne. Mais gis nga ku comprendre nguur gi nu muy doxee, wallahi di nga tey, di nga dal, parce que ñii amul dara lu fëkk seen bët. Gis nga Ousmane Sonko ak Diomaye, ku xam fu ñu jógee, wallahi di nga xam ne même nguur sax nekk président ak dem ci tool ya di bay moo benn lañ yemale nit ñi. Loolu foo la ñu war a toll, xam ne ñii ñëwuñu par exemple pour faagagal nit ñi, pour lor nit ñi, mais dooy ñëw rek pour maanaam fexe ba yemale nit ñi. Képp ku fi am ak yelleef nga mën mu ci sûr normalement alal bi ñu mën ko war ko dugal fu mu war a dugg, li ñëpp bokk ñëpp jot si. C'est si simple que cela. Mais loolu moo gën a neex a comprendre, moo gën a neex a kii. Sénégal, xoolal, auparavant on avait deux kii nu mu tuddati, ñaari espace suñu dëkk yi, les riches et les pauvres. Politiciens yi daan nañ doxal li ñuy doxal lépp, kenn doo ci xam dara. Gars yi di leen di aduler nag, di leen xoolee maanaam comme des jëmi jë nga leen di respecté nag. Bu ñu lay romb ak seen 4x4 yi ak seen costume yi, costard yi, macha Allah, yow nga yaakaar ne ñii nag ñu ngi ci beneen planète, te fekk na maanaam alal bi nga sa alal la ñuy dundee noonu. Sa alal bi nga waroon moo waroon tax yow nga am ndox mu baax, moo waroon tax nga am ay tali yu baax, moo waroon tax nga am ngay faju normalement. Ah, loolu moo waroon tax maanaam dund gi yomb. Loolu yëpp lañ doon utiliser seen bopp. Jël am na ñoo xamante ne nag seen nit la, seen nit lañ ñu maanaam di leen yombalal mbir moom liggéey boobu, parce que dañ leen ciy boole link yooyu, réseau yooyu ñoo fi yàgg ne. Te loolu nag, loolu lañu cordon ombilical boobu lañ bëgg a couper, dañ ko bëgg a dagg. Léegi nag peuple doon benn peuple, di yëkkatandoo, di dóorandoo, loolu lépp mën a dox. Mais buñ ko deful, ñu jéem a yeewu, bàyyi tappale ñi nekkee ay nit day nekk fee deful nekk si leen neex ba pare ñëw fii yoon woo leen, ngeen toog fi di leen layal. Loolu moo war a jeex ci dëkk bi. Sénégal caaxaan du ko doxal. Réew bu avancé rek, maanaam un sérieux avec un travail assidu moo koy doxal. Mais boo bëggee toog fii, man li ma neex laay def, ci li ma neex laay dox, ci li ma neex laay nekk. Léegi nag buñ la nee kaay liñ la dénk ko animu, nga naan non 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 non, di lay. Sénégal, il faut ñu jóg ci loolu. Gis nga fii Waali yoo ku dul waali ñoo ci yem. Fi mu toll nii dafa jot ñu Sénégalais ñoo décidé wu ne képp ku fi lekk alal réew mi di nga ko layool te di nga ko delloo, di nga ko layoo askan wi te di nga ko delloo. Te loolu lañ bëgg. Gis nga dëkk bi, gis nga nu mu méttee nii yëpp, gars yi xamuñu dara, dañoo xamul ne gestion calamiteuse bi Macky Sall bàyyi rek, déficit bi ak dette bi moo tax dëkk bi métti métti nii. Parce que yow loolu ngay utiliser de yow sa kër, boo yore sa kër, li ngay dépensé woo, li ngay fay ci ay bor ëpp foofu li nga mën a produire. Foo jëm? Forcément da nga am problème, forcément da ngay am problème. Te dëkk noonu kese lay doxee de, noonu kese lay doxee. Boo mën a dem moo mënoo dugal ay recette, mu amoo ay recette, li ngay dépensé ëpp. Ah, da wala suba da ngay génn lebiwaat rek. Boo lebiwaatee, affaire bi gën a këppwaat sa kaw. Xam nga njëg yi gën a cheraat, xam nga dund bi gën a metti. Loolu mooy problème Sénégal te dañoo xamuñ ko. Boo waxee ñun toog ñu yaakaar ne affaire nit ñi politique guñu, nañu fexe ba maanaam fexe ba génn seen bopp. Politiciens yi dañ leen di manipuler, di leen dugal ci ay affaires yoo xamante ne maanaam dañ leen di compromettre. Ñun nañ suñu bopp gën a leen. Sénégalais képp ku fi ne Sénégal dëkk bu ndaw bi am lépp ci richesse, war nañ mën a dund dund bu dal, waaye bu dund bu tey Buñ ko tegee ci yoon rek.
Sa crédit jeex.
Mais nit ñi dañoo bëgg caaxaan, bëgg tappale.
Dëgg.
Ay influenceur fii, ay politiciens fii, ay musiciens fii, ñu toog leen yaakaar ne ñoom seen àddina lépp mooy ñooy doxal seen àddina wala ñoo leen mën a yor.
Sa crédit jeex Na, sa crédit jeex na.
ñooy tax ñu dund. Ok, merci beaucoup Tom.
Là, il est présent, mais elle est présente, mais elle n'est pas là de. Maa ngi koy sànni xeer boobu ba léegi ñëwaat.
Laa mu ngi xuloo ci suuf de, bu buggee jël.
Dégg nga ko, mu ngi ci leneen.
La moom daa xëy tey di waxal ay xuur, ma ne ko du ma fi toog.
En tout cas saa bu ko bëggee rek ngeen dagg ma mu jël, amul problème.
Man de damaa fekk muy tiré ay tiré ay missile, man ma seet fu ma jaar, man ma daw ba jéggi
Aca laa dawala.
Waxal de.
saako yi.
On sa guerre. On sa guerre maa ngi lay ziar.
Laa wala ñu may Wala laa wala ñu may Souleymane mi mu wàcc abal ñu. Parce que ñun ñooy borom kër gi presque ñi fi des.
Ku ko soxla rek na jël. Ayca.
Laa ziar naa la, man ngeen ma wàcce, mais maa ngi ci suuf di déglu.
Aca Souleymane ñëwal. Souleymane ñëwal.
Laa ziar naa la.
Bëggee naa la Lamine.
Souleymane ñëwal.
Oui, ça va, grand, vous allez bien?
Ma ngeen dugal kanam.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Grand, vraiment, sa panel bi c'est nice, ah. Vraiment.
Waaw, ñun de dañuy raak.
Panel bi nice na trop trop trop, ah. Ñu ngi France fi di koy déglu quoi.
Macha Allah.
Mais grand, vraiment grand. Grand, en tout cas, on a un bon président, on a un bon premier ministre. Grand, tout le monde doit suivre. Plat bi tàng na, comme la sœur il a dit, ah. Plat bi tàng na, mais plat bi médicament la. Day faj ñëpp, ah. Nañ ko lekk, grand. Na ñëpp ko, tout le monde na ko lekk. Boo feebaroon dina la faj. Boo doon sàcc di nga bàyyi sàcc après. Grand, plat bi nag, bon appétit à tout le monde. Na ko ñëpp lekk. Merci beaucoup, je suis en bas, je vous écoute. Tout le monde mange ce plat là. Si tu voles, tu vas arrêter de voler. Si tu es sérieux, tu vas être sérieux à vie.
Waaw, na leer de.
Ma ne ko ku ko lekkul ñu ñuux la ko rek mbaa ñu infusé.
Maa la ko wax.
Grand, nañ la ko piqûre. Ku nekk, bon appétit à tout le monde, ce plat là.
Bu piqûre bi bañee sax ñu def ko suppositoire mu jaar ci suuf.
Non, c'est pour tout le monde.
Force ñu ñuux leen ko.
Grand, le plat là, c'est pour tout le monde, vraiment. Et je suis grand, grand, je suis ton émission, je te suis, je suis un fan de toi.
Macha Allah, macha Allah.
Merci beaucoup. Je suis en bas, j'écoute, ah, merci.
Macha Allah. Merci beaucoup Souley. Lii kenn mësul xam lan la rek. Aca bëgg a faale wala laa na kenn ñëw.
Man damay wàcc sax, damay wàcc, minute yi ngeen di joxe sax duma ko jël.
Gars yi, ku bëgg a forage nga ñëw ma gasal la, dégg nga? Réew mi day neex, ñun ñëpp ay ñëw.
Man bëgg naa ñaari forage, xaw ma ñett.
Ok. Jiji Kon pare nga, pareel pareel, après woo ma ci suuf, jaajëf.
Jiji, sama wax.
Yow après ma woo la Lamine, parce que man
Laa guerrière, ziar naa la, Miranda sama doom yi, ziar naa leen.
am na place bu ma bëgg a gas ñetti forage.
Waaw maman Aca, yow ñëwal.
Ñu ngi lay ziar.
Yow lalal nañ la tapis
Waaw, man li may wax sax bëriwul, li may wax sax jaruma joxe minute na duma yegg ca minute ya.
Bu fi xoolal, procureur mu ngi ci page bi, abonné na ci sama page.
Man Jiji Waxuma loolu Jiji, damay dénoncer parce que fii am na 567 personnes.
Lu leer la.
Damaa dugg sa page léegi, fekk fa nga dugal fa koo xam ne ma dégg lu ma neex. Waaw, nee na saaga dafa dagan ci yoon wi, te comme moom 60 xaw ma 55 ans la saaga, te ñun 4 ans dong lañ saaga. Léegi nag ma doon wax ne ngeen bàyyi affaire, bàyyi leen saaga yi, ngeen may ñu jàmm, man ak la guerrière ak Jiji ak ñu mel ni ñun. Ngeen bàyyi ñu, dagan na, dagan na ci yoon wi, dafa daganul ci ñooñu borom tën yi rek, waaye dagan na ci ñun pour ngeen may ñu jàmm. Ji lii la amoon duma doon dénoncé. May leen ñu jàmm de.
Lii rek.
Waaw, ñun saaga wu 4 ans rek, te paa bi nee na saaga na 65 ans.
Lii rek ngay wax.
Ñun li ñu dese bari, li ñu dese bari, ngeen ñuy tiital rek. Yoon wi dagan na ci nag. Lii rek laa amoon lu neex, jërëjëf.
En tout cas procureur mu ngi sama compte bi de, abonné nañu. La guerrière ñëwal boo fi nekkee.
Désabonnel. Désabonnel, désabonnel, waxal modérateur yi ñu miite ko.
Non, duma Non. Non, duma désabonné de.
Nañ ko bloqué, nañ ko bloqué.
Du ma désabonné, damay abonné, fa laay toog.
Kon dootuma bëri lu may yéeg sa live, jërëjëf.
Man dénonceur laa de.
Mën nga maa bloqué nag.
En tout cas duma la bloqué de, duma la bloqué de, damay informé, damay dénoncé.
Mën nga maa bloqué yow.
Ñëwal laa ñëwal. Laa gereer mu ngi dund wala lan? Boo demee day nelaw de. Ah, laa ñëwal.
Mu ngi ci suuf di xuloo de.
Laa ñëwal.
Maa leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, ma Miranda.
Mais Panthère, Panthère, yow doo def demande.
Tafa Tidiane, Tidiane, bëgg naa la lu bari.
Macha Allah.
Voilà, man fu may tàmbalee mooy fu Marème nekkoon sànq, parce que nit, c'est bien beau, des fois on fait des rappels. Sénégal daa am fu mu nekk, daa am lu ko fa yóbbu.
Fi Marème nekkoon foofu ngay laal. Fi Marème nekkoon foofu ngay laal.
Non, c'est intéressant, xëy na damay boros rek. Am Waaw.
Waaw, xaaral, xaaral. Xaaral ma dem ci douche bi ñëw, ma dem ci douche bi.
Non, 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 du egg, du egg, du hardcore, du hardcore, day léger. Fii borom xel yi laay tegal.
Bu sëñ bi ñoqalee, xaw ma nu taalibe yi di def.
Yaa ma gën a xam. Kon nañ ko léger, bu sëñ bi demee rek mu compliqué, bu ñu amee fit moo fi ne. Comme que waa ji daf paa bi dafa taxaw, sëñ bi toog, mu ne ko si yoon bi la bokk, parce que sëñ bee taxaw.
Fu lay fekk?
Am Am ku ko bugg, am ku ko bugg a dugal.
Panthère, fu mu lay fekk? Mooy Saagakat bu mag, ma ne ko fu mu lay fekk?
Voilà, léegi man lu tax man ma ne fu kii nekkoon, c'est-à-dire en fait lu ma bëgg a wax foofu mooy dafa dellu ginnaaw un petit peu. Lu tax mu dellu ginnaaw am solo? Gis nga Thione Seck, am na ku fi duggoon tagg ko bee passé, fan yee passé tamit duggoon naa ci live bi, ñu ngi doon tagg xaw ma ñan di dal ci kaw Jamil. Ma ne c'est ça notre erreur. Ñi ngay tagg ak ñi ngay naan ñoo fi newoon, muy Thione Seck ak defuñu fi dara lu la njëriñ loo gis, à part ñi lay naan ñoo def, ñoo def, ñoo def. Thione Seck bu taxawee tey ne day défendre doomam, ci lan la ko doon défendre? Faux billet. Yaroo sa doom ak li nga am yépp, mu dem bu dugg ci affaire faux billet, nga toog di ko wax naan doo bàyyi sa doom ñu koy sacrifier. Qu'est-ce que ça veut dire? Kon Thione Seck jubul woon, nekkul woon su jub. Lu ci des Yàlla xam. Donc affaire bi sax naan Waali wuyu na, Waali ñappandeyam wuyu, point barre. Affaire wuyu Waali, c'est quoi cette histoire? Waali na ñappandeyam wuyu. Mais lu ma métti rek, nit ñi ñu ngi ndamoo woote bi. Faites attention. Moo tax sànq waa ji di ndamoo justice, ma ne ko non, il manque, parce que Waali boo ndamoo ne woo nañ ko, day dem génn suba si devant commissariat bi lay taxaw, ñi interview ko, mu wax lu gën a dagg soxol. Comme faisons attention, parce que pro kii woo nañ fa ay nit, ñun ñëpp kontaan, mais nit ñooñu ba ñu génnee, lan moo ci topp? Suñu deuxième wax mooy lan? Procureur jëliwaat ko. Est-ce war nañu egg si ay jëliwaat ko? C'est ça aussi notre problème. Foog ñun suñu justice tamit, faut pas qu'ils nous prennent pour des cons. Les Sénégalais sont pas là pour di xaar nga naan woo na ko, woo na ko, woo na ko. Ils ont mangé l'argent du contribuable. Dëgg la, toog na fi wax ko, ñu dégg ko. Kon bu ko defee moom, au moins wax nañu ko, nee nañu il est pas là pour remplir les prisons. Mais ça c'est ton choix personnel. Mais loi bi lan la wax? Loolu moom bëgg-bëggam la, mais loi bi lan la wax si ku sàcc xaalis, xaalisu alal réew mi? Bu dee loi waxul dara si loolu, na ko gaay, na gaay yi voté indi leneen lu mun a dëggal loolu. Loolu bëgg-bëgg boppam la. Kon du bëgg-bëgg boppam la ñuy jël di ci sukkandiku. Après, deuxième partie bi mooy Sénégalais yi di naan saa waay dafa am carte d'identité américain. Gis nga Sénégalais nag, en fait fu ñuy ñëw di layalee loolu ñuy layalee si nga war a Dakar seen ndey bu baax a baax a baax. Yow ba à partir des moments où ñu ne la kii carte nationalité Amérique la yor, mais foofu war nañu wëri Macky, war nañu xoolaat suñu bopp, ndax ñun ay Américains ñooy nekk suñuy président. Amadou Ba lan lañ ko fi doon xeexee? Guinéen la piita. Mais ñun ba waa ji jugee ba pare dem, ñi woo ko après avoir volé notre argent, ñi ne ñu américain la. Kon ay Américain ñoo ñu yoroon. C'est que ñun, man des fois dama on a un problème de capter des choses. Xibaar bi day xew, jaxasoo, rajaxoo, mais Sénégalais nekk ci beneen fànn, mais yow yaa ngi toog naan problème bi c'est plus haut que ça. On se limite sur des détails. Ñun si ay détails la ñuy nekk. Nee na américain la, na Waali wuyu. Gis nga kuy ku kontaanee woo Waali bi, jàppal ni gannaaw suba Waali day dem génn, ngay gën a xolu. Nous, on n'attend pas appeler, appeler, appeler. Na justice tëj ñi mu war a tëj, na justice sévère, na justice sanctionnée, na justice sanctionnée. Je suis bien d'accord, c'est beau nga toog wax sa wax yi rafet. Ñëw ma fi pour feesal kaso yi. Yow yaay kan ba waroo bay toog naan du ma feesal kaso yi? Yaay kan? Justice, le procureur moom moomu nit ñi, luñ ko dénk moomu ko. Séparation de pouvoir, d'accord, am na, mais le truc, c'est pas à toi ba naan nekkuma fi pour feesal kaso yi. Lu feesal kaso yi, doo feesal ñi sàcc suñu alal, mais kaso yaa ngi fees dell ak sàcckatu ginaar yi.
Kaso baa ngi fees dell. Non mais ce pays est un pays de maada fokk barki Yàlla. Soxol day jeex. Ñoom Moustapha Diop Walf, doomu sarab ndey mi toog naan dañuy wax ci loo xam ne du ñuy dem out information. Sénégal, c'est un peuple boo xamante ne des fois on a une sale langage. Moo tax suñuy jóg naan les gens d'hier con, mais arrêtons, bàyyi leen ñi fi passé, ñiñ la fi mus a taggal yépp, maam ju baax ak kilifa ju baax, si nga si seen jaar-jaar nga torox ndeyam ba tey. Yaa ngi doog a am ñi la génne ci torox tànge, yemal si ñi la génne ak ñi nga bokkal xeex bi. Les passés là, c'est des merdes, c'est des vendus. Ay maam yi bàyyi ñoom con, c'est tous des bordels. Kon nañ leen gëm suñu bopp, ñoo xeex. Kon kenn lu tax ñu si boole keneen? Lu tax ñu si boole keneen? Réveillons-nous. Wally Seck na ñappandeem wuyu ku taxaw fi sax ay wax yooyu. Sénégal moo am dëkk boo xam ne ay nit toog nañu di layal Adji Sarr. Sénégal moo am dëkk boo xam ne, c'est-à-dire da ngay gis ñiy layal koo xam ne ku koy layal dañ ko war a rey, dañ ko war a rendi. Mais bu ñuy layal ñoom Adji Sarr, c'est normal ay nit di layal Wally. Donc le niveau est trop bas, nañ ko monter. Monter bi nag, pour mu am, foog justice soit sévère, foog mu sanctionner, na respecter les Sénégalais. Lii laa amoon pour wax, di leen jaajëfee. Sama temps jeex na.
Laa yow woo nañ la ba sonn, jaajëf. Kooku sama
Nee na elle est là de.
Moo ji dama jàppoon.
Waaw, kooku doon wax sànq vidéo bu ma lonk moo ma ko daggal. Moo yor sama compte presque li may partage yëpp moo koy
D'accord, damaa nekkoon si waañ bi, teg fii sama portable.
Waaw, yow heure yow bàyyil waxu waañ. Yow waañ c'est pas fait pour yow. Yow waañ boo fa duggee rek xuuru bàyyi jàmbur ngay togg.
Non non, Gigi, dama lay wax benn affaire. Damay commencer ci Miranda ak Tidiane. Xam nga lan laa bëgg ci ñoom ñaar ñii? Noonu xaaral rek, may ma, may ma.
Buñ la faalee rek Yàlla naa dee, buñ la faalee rek Yàlla naa dee. Ñëwal pour mu leer.
Ah d'accord, mais léegi damay ñëw si Miranda ak Tidiane.
Waaw.
Xam nga li gars yi booy yi liñ daan
Yaa ngi attaqué ñi gën a sori ci man nag, na nga régler sam pecc.
Waaw, mais xam nga nit ki soo ko bëggee jot nga jéem jéem jotoo ko, da ngay xool li ko gën a jege.
Maa ngi nii biir foire, gis nga boo li ngay wax nii, balaa ngay pare ma jéggi foire dugg si foofu noonu fekk la fa, xamal li ngay wax.
Nañ daje, nañ daje.
Yow waxal.
Baax na, kii day xaru, dafa bëgg ko yóbbu Àllaaxira bu ko
Nañ daje daje daje. Na keneen jël, na keneen jël. Maa ngi ma defar sama lii balaa muy xam, na keneen jël.
Déggal, déggal, mu ngi mel ni kuy togg.
Day togg de.
Ah, yaay Fall.
Wala toggul.
Day tappale.
Xamul ni ñuy toggee, yaayam mooy togg.
Xam barke Yàlla xamu ko.
Yaay ji mooy togg.
Dañ koy toggal de, lu leer laa la wax.
Yaay Fall, ñu ngi lay
Waaw, ñu ngi lay siyaar tonton Guigui. Ah, Mame Miranda, maa ngi lay siyaar bu baax. Abonné naa, tonton Guigui nee nañu abonné. Ah, maa ngi leen siyaar.
Waaw, mu nga abonné leen ci Mame Miranda.
Leen koy ñaan Yaayu, dama leen koy ñaan, yaay Fall, abonné leen sama compte kii bi, sama chaîne YouTube. Def naa ko ci sama bio, s'il vous plaît, maa leen koy ñaan yéen ñi nekk Mi ngi sama chaîne, mi ngi sama bio, sama chaîne YouTube, jàppale si ngeen dem abonné.
Incha Allah dina abonné, incha Allah.
Tapotage.
47 personnes yi ci nekk yëpp nañ topp lien bi dem abonné.
Tapotage.
Dinaa abonné, dinaa partagé.
Yéen a ngi ci 600 personnes. Waa 600 personnes, tapotage yi mënul woon yegg 500 wala 600. Xanaa ku nekk bu dóoree tuuti rek mu ñëw. Du ngeen ma dimbali? Ah, yéen nag de bon ngeen.
Ah, tonton Guigui, maa ngi leen di siyaar, di siyaar waa panel bi. Ah, di leen bëggee bu baax, di participer sama participation. Xam nga nag man bool bool laa, du ma comprendre yu bari, mais dinaa wax wolof bu leer waa bool dégg ko. En tout cas man li ma gën a jaaxal mooy lu tax ñu jàpp ne dafa am ay Sénégalais yoo xam ne ñoom ñoo war a dund, ñoo war a am ci kër yu baax, ñoo war a am oto yu rafet yi, ñoo war a am ay soxna ñu leen di dar. Ay Sénégalais yoo xam ne seen ñoom seen diw mooy seen baay, wala ñoom ñooy taxaw fii dajale ay fukki nit, ñoom ñoo gën Sénégalais yi nekk Bawol. Ak ay Sénégalais yoo xam ne ay sant la ñuy am ba ñoom lépp lu ñu dugal seen loxo bu leen si waree woo. Am ay Sénégalais yoo xam ne moom dama xamul ñoom lan lañ bëgg exactement, parce que nit ku baax ku ne war nga bëgg ci yu baax yi am si réew mi. Ñi ngay défendre ñoom, bu dee sant la comme Sénégal yi nga xamee da am ba ay sant yoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom waruñu dem police, waruñu leen woo parce que ñoom diw mooy seen maam. Seen maam yooyu nekkuñu woon ci situation bi ñu nekkoon ba nekk fii liñ nekk ba ñoom ñu nekk seeni sët. Parce que bu dee si ñun Bawol, ñun Sëñ Tuubaa lañ gëm, mais Sëñ Tuubaa tey bu ñu doon moom wax moom la kan, man damay gën a fier nekk Bawol Bawol. Moo tax ngay jóge beneen dëkk ñibbi si Bawol. Kon képp ku takk Sëñ Tuubaa war nga def loo xam ne nii Sëñ Tuubaa bu ñëwaatoon bu la nee li may dégg ca lee ndax danga caa bokk, nga ni bokkuma ca, mu nga nekk fierté am. Mais nag bu kenn jël sant di ko bu léegi nag pour commencer, Wally Seck, Wally Seck moom way rek lay def, nit ñi di ko déglu waala te wul waxul ci Yàlla, waxul ci Yonent bi, waxul ci Sëñ Tuubaa. Am ay soxnaam, soxnaam mi ngi ci côté am toog, gisu leen doomam, gisu leen benn mbokkam, te ñoo ñëpp ñu ngi à très bonne condition. Ñun ñi dëkk Bawol ñu ngi fii di bay ba lekk ci ay sareetu mbaam. Bu Fekkee dafa yor suñu xaalis bi nga xam ne nii li ñu wax ne li ma dégg, bu dee loolu am na, moom dafa am lu mu laal. Te moom Wally Seck ba mu fi, man ba ma ko xamee léegi matul 10 ans, mu tabax na fi kër goo xam ne xam naa xaw ma nu muy demee, mais gis naa daa mel ne am na station ci biir. Te man sama boy jur wu góor ba mu juddoo ba léegi mi ngi bay, bu nawet bi jeexee mu récolté te amul dara ba gaañu. Ah, te Wally Seck bi ñu ko fi xamee léegi moom xanaa dooni ma si way boobu rek la am lim am noonu yëpp. Bu ko may moom dafa am lu mu laal wala lu mu laalul de. Oto yi muy dawal, man mos naa seetaan benn vidéo, parce que xam man Bawol, man Alxuraan tuuti laa jàng te sori ma jàng ma français. Ñu wane ay oto yoo xam ne nii, man laaj naa ko sama borom ko, mu ne ma oto yi ay millions millions lay jar. Kon Wally Seck xanaa kon moom daa am jinne ju koy jox xaalis, parce que am ñoo xam ne bañ juddoo ba léegi ñu ngi liggéey te ëpp nañ 40 ans te mënuñu am sareetu mbaam wala fas bu baax, ndax fas bu baax sax 400 000 léegi jërëtu ko, dafa cher. Léegi nag dama xamul ndax ñiy défendre Wally Seck, ndax ñoom seen yaay daa bëgg, dañoo bëggul yóbbu seen yaay yi Màkka, jëndal leen ay oto comme Wally, ba papam gërëm ko, yaayam gërëm ko, ne ko xam nga ni oto yi dina gën a bari, kër yi dina gën a bari. Wala ñoom dañoo bëgg ñoom nekk fi ne benn booy Wally Seck wala benn booy boo xam ne dangay topp benn sant boo xam ne moom doo gis doomam, doo gis jabaram, boo ko bëggee si, bu dee sëñ la, boo ko bëggee siyaar, boo gisul Wally Seck bu jugee nga jug moo la ko njëkk a gis. Ndax man gis naa fi soxna su baax soo xam ne nii ñun man 92 ba léegi maa ngi dem Xelkom pour ma gis xalifa général de Mouride, c'est problème bu rëy la ci man. Mais man gis naa Wally Seck mu toog gis soxna su baax, mu woo doomu xalifa général ne ko kii sa mag la, ne kii sa, ne Wally Seck yee sama taaw, kii sama doom la, yaay sama taaw, nu yoon télé.
Da ngay seet li, da ngay seet li.
Ah, te ñun ñi ay murit, bu dee ci côté tarixa la ñuy wax, bu dee côté Wally Seck, bu dee moom dañu ko def prénom parce que dafa siiw, na dem wax carrément ne man dam prénom laa, mu génn ci Sénégalais yi ko bëggoon yëpp, ndax papaam ku mel ne man ñu bëgg ko, ndax Thione Seck sax woyu woon, waaraatewul woon, mais yenn saa yi nga dégg ci waxam lu baax loo xam ne di nga xam ne kii li muy wax ni dëgg la, même bu dee du Alxuraan. Bu fekkee du prénom, dañ koo dugal ci lu mu xamul, na teel a effacé wu te génne données yi, bu dee am na données joxe ko, Sénégalais yi gën ko bëgg, support ko, mu àgg fi Youssou Ndour àggoon, parce que Youssou Ndour kat lu ne wax nañ ko, mais mënu suma dégg ñu woo ko, te fekk na nguur yu bari.
Eh, buñ ko wooyee bu mu la bett de.
Youssou Ndour.
Waaw, même.
Yee, Yaay Fall, Youssou gën a nekk bandi 530 millions yi rek.
Yow kay Buñ ko wooyee bu mu la bett.
Yee, Youssou gën a nekk bandi.
Waaw, mais Wally Seck daal moom, man nit ñi dañ koo bëgg parce que papaam dafa doon way, yaayam nee nañ jigéen ju yiw la woon. Man mën naa am sama papa bu nekkoon comme Thione Seck, sama yaay nekk jigéen ju yiw, jënd ci kol yu baax yi di kolu, di may ay xaalis, di sang ay néew ak yooyu, bu ko defee ndax xeetu jaamu Yàlla la, lu baax la. Léegi comme noonu la demee nag, moom bu dee dafa am ay deal yuñ toog a teg ci kawam nag, effacé wu ci deal yi, continuer Wally bi mu nekkoon Sénégal yi bëgg ko ak ñun Bawol Bawol yeeg ñu mel ne man nga xam ne jaamu yi dañ koy gis muy way rek di wiccaxee kii, ñun ñu bëgg ko. Man moom musuma dem benn soirée, xaw ma fu ñuy soirée, xaw ma kuy musique ak ku musique, mais képp ku lekk loo xam daal, man sama doom yii di jàng Alxuraan, mu màggee war a mën a yor daara, wala ñu jënd ci oto yi, wala ñu yóbbu ma Màkka, wax dëgg Yàlla na nga dem wuy ji, ndax Yàlla ñun ñu tekki xam ci kër yu am ci kër yu baax yi, am kilim, dëkk Bawol, dëkk baa ngi tàng jër, amuñu fu ñu fanaan fu ñuy ay waay sarax leen ñu ñun ñi nga xam ne ñu xam lu xew ngir Yàlla. Sonko ak Diomaye nag dina régler lu bari de, parce que affaire bi état la, te état dafa compliqué. Xam nga lu ma la wax, Sonko ak Diomaye sax mën nañ xam loo mën nañ bañ a xam lu bari, parce que état état la te ay nit yu jub lañ. Mais xam nga lu tax Yàlla indi leen mbóot yi la suñu borom teg ay nit yu koy luqati yoo xam ne même nit ki boo ko mënul gis, Yàlla mooy waxloo kooku wala waxloo ku ko jege mu luqati ko, ñu indi ko teg ko ci taabal bi, woo ko mu joxe ko par A ou par B, ndax day am baatinu suñu borom bu bëgg a leeral. Nañu woo sëriñ ak ko mu mën a doon, doomu sëriñ ak ab sët ak ay soxna ak ku fi def luñ la war a woon. Cheikh Béthio Thioune woo nañ ko fi tëj ko mujj fenn. Benn jour rek lañ xëy ñu marché, dégg naa taal ay oto, xam naa ñu taal seen oto yi dañ koo sàccoon ci état, bu dee ci waa état lañ bokk. Mu jeex. Mu nelaw na, yal na ko Yàlla yërëm. Soo jamono Abdou Diouf xaw ma dégg naa woowoon nañ Sëriñu kii bi, sëriñu Tiwaawoon bi, jamono Abdou Diouf fi kooku baax la, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Chérif jeex na.
Fecc bi de mujj na mujj na am ndaat saay.
Kuñ war a woo nan la woo. Man de man su si Bawol Bawol su si Murid, mais kuñ war a woo nañ la woo. Man très content avec Diomaye Sonko.
Maa la ko wax, yow daal paral rek. Yow daal bu la dara yéem ci Waaye maa bëgg Yaay Fall.
Yaay Fall.
Waaye ku bëgg Yaay Fall maye kër waay. Maye leen kër waay.
Papa.
Sëñ bi.
Dama bëggoon.
Sëñ bi.
Fecc bi mujj na am ndaat saay.
Ma ne sëñ bi.
Maa la ko wax. Non, Yaay Fall amul quoi.
Dafa ne woon bu ma ci bokkee dana am waaye mujj na ko am de.
Yaay Fall, Yaay Fall
En tout cas daal.
Yaay Fall day
Yaay Fall dafa neex. Fecc
Dégg naa wax ba Kooku noonu.
Taalibe bu dee laa pareegul ñëwal.
Ma ne ko bés buñ ko wooyee.
Ñu ngi lay jaar. Yaay Fall, ñu ngi lay jaar. Ah, taalibe, ñu ngi lay jaar. Yaay Fall amul quoi, Yaay Fall.
Non, Yaay Fall dafa neex.
Non, Yaay Fall. Beneen affaire la.
Oncle, ñu Ñu nekk ci panel bi
Dëggam yu saf sap la yor.
Benn minute rek en fait.
Pour ngeen comprendre encore une fois, dama leen koy wax, CENTIF, UEMOA moom moo leen, UEMOA ñoom ñoo encadré CENTIF.
Bu baax a baax Taalibe.
Képp kuñ fi épinglé rapport CENTIF, mandat dépôt nga jëm. Ça n'a rien à voir ak li nga xamante ni moo di fonds Covid. Fonds Covid, buñ la woowee, bu la neexee nga teg sa caution ci kaw table bi, ñu bàyyi la nga dellu seen kër. Pour ngeen def différence bi entre les deux choses. Ce qui fait que parfois ñu woo nit, après mu bàyyi caution, ñu bàyyi ko mu dellu, parce que kooku dañ ko woo ci rapport fonds Covid. Mais képp kuñ fi épinglé si CENTIF, xamal ni mandat de dépôt nga jëm di xaar. Waaw kay, taalibe, ñëwal pour muy leer.
Dégg naa.
Waaw kay.
Dégg naa Waly daw na réew bi, waaye dina
Wa eh papa, CENTIF nekkul Sénégal ñoo ko wër de. Xam nga CENTIF ñan ñoo ko yor? UEMOA ñoom ñoo encadré CENTIF. UEMOA ñoo encadré CENTIF et ça Sénégalais yu bëri xamuñu ko.
Ñu ngi toog di xool rek. Ñoom ñëpp ku ci bëgg a rëcc rek. Taalibe ñëwal.
Liñ ciy perte moo ëpp liñ ciy gagné.
Mo xaaral rek, taalibe ñëwal.
Nuyu naa la oncle Jiji, nuyu naa la bu baax a baax, di la ziar.
Ñu ngi lay Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar.
Nuyu sa ennemi boobu, la guerrière, mu ma dendal nii.
Non, waroo ko woon nuyu sax.
Ah kon waaw, maa ngi koy retiré waat encore bu baax.
Voilà.
Défaillante boobu de jarul nuyu.
Laa na nga dégg loolu, dégg ko.
Ma ne ko défaillante boobu de jarul nuyu.
Waa kon jégalu naa, maa ngi jégalu bu baax a baax. Tonton Jiji, man barki dem rek lañu woo si suñu groupe famille bi, ñu ne sama mag bi dañ ko nangu billet mi, nangu oto mi. Man ma dégg, ma jël statut, sama statut dugal, ma ne voleur bi moom prison rek. Sama mbokk yi dama woo di ma saaga, ñu ne ma ne leen kii moo dem sàcc ji loo xamante ne askan bi, village bi ngeen ñu nekk nii, village bii nii, oto bu kii ambulance sax amuñu ko, mais moom mu ngi sàcc di dem tabax këram. Ma ne na nañ na état bi nangu ko. Sama waa kër yi woo ma, ñi sama yeneen mag yi woo ma, ñi ne ma yow da ngaa bon dugal. Ma ne nan nday nañ nday tëj kasoom bi, tëj këram, génne doomam bi si biti.
Maa la ko
Bu muy sàcc dafa neexoon, bu mu doon jox doomam bi di lekk dafa neexoon.
Maa la ko wax.
Man sama mag Bokkal ndey ba jàpp nañ ko, te man bu nekkoon man daa si jëloon sax, nañ ma lëfal ndeyam dugal si biir kaso bi.
Waaw.
Ma ñëwaat si Babacar Touré. Babacar Touré, man Babacar Touré vraiment vrai doomu xaram mooy Babacar Touré. Babacar Touré kenn xamu ba genre personne la. Babacar Touré moo ñëw tey mu weex tey nii, suba mu ñuul mu ànd ak nen. Babacar Touré moo ñuy wax fii tey Moussa Fall baax na. Babacar Touré moo ñuy wax Amadou Sall baax na. Amadou Sall, man xam naa dara si Amadou Sall ak ni nga waxatee Wally Seck mii nii. Wally Seck moo nekk prête-nom Amadou Sall. Wally Seck day.